Auzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax a baax. Tey ñu teew fii ci waajal màggal gi, ñu fas yéene def présentation ci liggéey bi nga xam ne commission culturelle bi nga xam ne moom moo lëkkale mboolem kër Cheikh Mansour gépp. Mu am liggéey bu am solo boo xam ne defoon nañ ko ca fan yee ñu weesu. Mu nekkoon téere boo xam ne mooloon nañ ko ba noppi, muy saraftu xal bi. Gannaaw ba sëriñ bi joxoon leen ndigal ñu toppatoowaat yeneen mbind yi nga xam ne sëriñ bi bindoon na ko muy Cheikh Mansour, ñu am yoo xam ne mooloon nañ ko ci. Tey ñu teew fii ngir def présentation bi. Gannaaw ba nga xam ne yóbbul nañ ko sëriñ bi, li nga xam ne jotoon nañ ko mool yóbbul nañ ko sëriñ bi, ñu teewaat fii xëy na ngir ak yaatal. Ñu nar ci ànd ak incha allahu rabbi ak sëñ Maam Thierno Sour mi nga xam ne moom mooy président commission culture. Bu noppee xëy na war ci ànd tamit ak Oustaz Baba Nguer, war ci ànd ak Oustaz Mourtada Guèye, war ci ànd tamit ak Oustaz Serigne Ndiaye. Bu noppee xëy na sëñ Maam Mor mi nga xam ne moom mooy kilifa gi tamit moom war nañ ci ànd ak moom. Xëy na mbir mi ni nga xam ne noonu la nar a tëddee tey rek incha allah nii la. Sëñ Maam Thierno Sour mi nga xam ne moom mooy président commission culture bi, moom moo ñuy defal lu ñuy wax processus bi, maanaam doxalin yi nga xam ne moom la ñu amal ci tàmbali ba, lépp li nga xam ne ay jaar-jaar la, maanaam nan lañ def ba mool téere yi ci tàmbali ba ba fii nga xam ne foofu lañ toll. Xëy na moom ci loolu moom lay wax. Buñ ci jógee Oustaz Baba Nguer dinañ ko jox kàddu moom tamit mu def ay seetlu, ay taxaw seetlu ci diggante xaside yi nga xam ne Cheikh Mansour daf ko bind te bindee ko ci ay ayatil alxuraan. Bu ñu noppee Oustaz Serigne Ndiaye tamit dina def ab seetlu ci xaside yi nga xam ne sëriñ bi daf ko bind te nga xam ne yooyu moom ay salaatu la ak yooyu. Bu ñu noppee ñu jox Oustaz Mourtada moom mu def ab taxaw seetlu moom tamit ci maanaam bind bi nga xam ne moom la Serigne Touba bind ak Cheikh Mansour, maanaam dafa def genre xam nga nu ñu koy waxeeti, genre ak taxaw seetlu la moom tamit ba léegi rek. Bu ñu noppee tamit ñu jox sëñ Mamour Diaw moom mu clôturer, maanaam mu tëj waxtaan wi incha allah. Loolu daal mooy li nga xam ne noonu la mbir yi nar a doxee incha allah rabbi. Kon xam naa dañuy jox Oustaz Thierno rek mu tàmbali liggéey bi incha allah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di sant sëñ Ablaye ci présentation bi am na solo. Comme noonu mu ko waxee rek, waa commission culturelle ñu nar a leeral lenn ci li nga xam ne jànkuwante nañ ko ba mool yi bees yi nga xam ne génnee nañ ko. Mu mel ne comme ni mu ko sàkkoo rek, xasida gi fiñ jaar ba Yàlla dogal mu yemb, aw yoon wu gudd la. Ginnaaw biñ ci amee ndigalu sëñ bi, kon xasida gi dañoo ko jël càmbar ko ci ñaari anami càmbarin. Xool nañ jëmmi yax bi, xool nañ jëmmi maanaam yi, doo ko móol. Yoon wi nag gudd na lool, wante ci tënk rek, buñ jógee ci xasida saraftu gi, ñaari majmuwa yi nga xam ne defar nañ ko, ñi ngi tàmbali woon liggéey bi ci la 29 février 2024 ci lañ tàmbali liggéey bi. Ci lañu sëriñ Mamor joxe nusxa yi, mooy mool bu njëkk ba nga xam ne moom lañ leen fi bàyyiloon, ñu jël ko nag toppaat ko. Kon ci date boobu ci lañ ko jëlee, mu dëppoog bis bi nga xam ne ci la sas wañ fi sasoon sëriñ Cheikh matoon, muy 4 millions yi ko sëñ Moustapha sasoon. Keroog bi mu matee ba ñu yóbbu ko newoo ji ba ñëw, ci lañ jël xasida yooyu tàmbali liggéey bi. Loolu nag barkeel ba ak mbég ma nga xam ne feeñoon na ca sëñ ba, moom mën nañ ne feeñ na ci liggéey, gën naa yombal liggéey bi, ndax keroog bég na lool. Ci lañ ko jëlee. Biñ demee bala 9 mars ci lañ dajee, ci lañ ko photocopier, ndaxte buñ ko jëlee noonu ci sëñ Mamoor dañ koy photocopier ci ay photocopier ko ay lim bu bari nga xam ne buñ koy topp ku nekk dañ koy jox benn mu yor. Kon le 9 troisième mois boobu ci lañ ko photocopier. Biñ demee nag bala 25 quatrième mois 2024 ci lañ mbooloo mi dajee nag jël yi nga xam ne dañ koo tënk ci ay ayat al xuraan ya, muy xasida yi ñu tënk ci ayatul xuraan ya, ci date boobu ci lañ ko xool, segg lañ ca war a segg lépp. Biñ demee bala 12 cinquième mois ci lañ jël beneen am daax bi nga xam ne nekkul yuñ tënk ci ay alxuraan, moom it ci lañ ko xool, Càmbar liñ ci war a càmbar. Ci noonu ci lañ ko jébbalee Serigne Mbacke Seye mi nga xam ne moom moo ko bind, moo bindoon saraftu ba, moo bind yi. Bi mu ko bindee ba pare itam ci lañ dajewaat ci kër sëñ Mamor, ndax buñ bindee ba pare duñ ko yóbbu mool ko, dañ fiy dajewaat xoolaat lim bind. Lépp loo xam ne gis nañ ko ci loo xam ne xaj na wërata demee noonu, dañ ko koy jébbalaat. Buñ ko jébbalaatee moom itam mu bindaat ko. Bu ko bindaatee itam duñ ne comme que xooloon nañ ko, jébbal nañ ko, defar nañ ko rek baax na, wante dañ koy indiwaat, ñu dajalewaat mbooloo mi, ñu xoolaat ko. Biñ ko xoolee noonu nag ba gis ne liñ ci sàkk woon daal, liñ bëggoon mu mel mel na ko, ci lañ ko yóbbu nag ci imprimerie bi fo fi ñu ko doon móoloo. Foofu itam ñu ngi ko ci yóbbu ci le 2 septième mois 2024. Foofu ci lañ ko jébbal ki koy war a móol. Moom itam foofa bi mu ko móolee ba pare, keroog bi mu ñu woowee nañu na ngeen ko jël si, mi ngi tombeek le 16 septième mois. Nga xam ne kon booy xool moom diir bi mu ko móol mi ngi toll ci ay 13 fan ci la diire. Buñ tënkee loolu lépp nag, nga xam ne biñ tàmbalee liggéey bi ba fiñ ko móole mi ngi dem ci 4 weer ak 15 fan. Maam biñ tàmbalee liggéey bi daal ba fiñ ko móole ba jébbal ko sëñ bi tey di la 25 septième mois, mi ngi toll ci 4 weer ak 15 fan. Ci lañ ko jébbale tey nag ba sëñ bi def ci ñaan. Kon daal ci tënk rek, foofu mooy fi nga xam ne fi lañ jaarale mool yi nga xam ne génn na. Ñun waa commission culturelle ñu ciy sant ñëpp nañ ci taxawaay bi. Bu ko defee li nga xam ne moom lañ koy wecc ko itam, lañ wecc ko woon xasida saraftu ko rek, loolu lañ koy wecc ko, muy 100 xasida bu ne daal 100 lañ koy wecc ko. Ñu ci woo ñëpp nag. Kon foofu lañ jaar ci liggéey bi. Sëñ Abdullah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Thierno, ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm. Kon xam naa ne ci seetlu rek mooy liggéey bi, xëy na balaa ngeen koy def jël ngeen ci diir bu yàgg a yàgg pour def liggéey boobu. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm. Xëy na ay daje yu bëree bëri am na ci, jël na tamit diir bu yàgg a yàgg. Kon loolu rek wane na war naa wane war naa doy sëkk mbégte, war naa tax tamit comme noonu nga ko waxee wecciku gi mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ cee taxaw suñ kéemtalaay kàttan ba ñëpp ñu wecciku ko. Kon yaakaar naa ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa dañuy jàll rek ñu jox kàddu gi sëñ Baaba, moom mi nga xam ne moom moo ñuy defal taxaw seetlu ci xasida gi yi nga xam ne sëñ bi daf koo bind ci ayatul alquraanu karim. Kon sëñ Baaba, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di am mbégte lool ci jotaay bi, di liggéey boo xam ne sëñ Cheikh Diaw Mansour radiyallahu anhu moo boy saloon digal ngir ñu war koo taxawee, di xasida Cheikh Mansour yi nga xam ne bind na ko, ñu fas yéene ko mool, liggéey ko ba mboolem ahlu Mansour yëpp teg ci loxo. Ndax kenn ku ne xam ne Cheikh Mansour, comme lii benn boroom xam-xam bu mag waxoon Cheikhul Khadim, kon Cheikh Mansour radiyallahu anhu dafa roy Cheikhul Khadim ci tagge ni mu taggee sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo xoolee xasida Cheikhul Khadim ci bëri dañ koo tënk ci ay alxuraan, moom it noonu la royee Cheikhul Khadim. Comme ni nga xamee ne noonu la royee Cheikhul Khadim ci xasidam googu di saraftu, nga xam ne mooy baxru muwaahibu, te kenn fekku ci Seexul Xadim ku dul Cheikh Mansour, nga xam ne way na ci Cheikhul Khadim comme ni ci Cheikhul Khadim waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida googu. Noonu it la ko royee ci xasida quraan yi, mooy xasida yi nga xam ne dañ ko bind tënke ko ay alxuraan. Bind nag yomb na, waaye loolu dafa gën a jafe ci bind, mooy bind boo xam ne da ngay tënk dara war caa sukkandiku bind. Loolu bindkat yi xam nañ ko, ndax ayib alxuraan xaraf bu ne da nga koy jël tëgg caw bayit. Loolu nag lu jafe la, ndax xaraf yi dañoo wuute, am xaraf yoo xam ne neexuñoo waye, neexuñoo tàmbalee waye. Loolu waykat yi xam nañ ko. Moo tax loolu jàmbaar dëgg moo ko man. Bëri nañuy way, waaye loolu moom ñu koy def bëriwul. Ñu jël ci ay alxuraan di ci tëgg ay xasida, loolu bëriwul. Waaye nag way nii rek dem, loolu yomb na, waaye lii moo jafe, ndax xaraf yi bokkuñu, ay maanaa yi da ngay sàmmonteeg moom. Kon nag Seexul Xadim loolu day wane ne jàmbaar la, jàmbaar la ci bind. Loolu taxoon ba nga xamee ne njëkkoon nañoo génne xasida gi ci jamonoy sëñ Mbàkke Soxna Lo, sëñ Cheikh di nettali ne Ba mu ko wanee sëñ Mbàkke def na ah sëñ Mansour de, Cheikh Mansour de, xamu woon ne nii la mën a bindee. Waaw, xamu woon ne nii la mën a bindee. Loolu nag ñu bëree bëree bëri biñ gisee ay xasidaam, loolu da leen a yéem. Mbindam, façon mbindam da leen a yéem. Waaw, dafa roy Seexul Xadim ci am bindin. Bu ñu xoolee xasida gi nga xam ne moo leen tiim mooy Quraan ya, aay yi nga xam ne moom la tàmbalee xasida yi, aay yi day aay yu yéeme. Ndax bu ñu xoolee xasida gi nga xam ne moom la tënkee alhamdulillahi lazi azhaba anna alxasana, ne maa ngi sant suñ borom mi nga xam ne moo ñu dindil njàqare, moom moo ñu dindil njàqare. Maa ngi sant suñ borom mi nga xam ne moo ñu dindil njàqare. Loolu bu ñu demee ci tafsiru Xurtubi, dañu gis ne loolu waxiinu jëfi waa àjjana la, maanaam waxiinu jëfi waa àjjana la. Ndax suñ borom ba melalee àjjana ak xéewal yi ca nekk ak bànneex ba fa nekk, daf ne ñi nga xam ne ñooy way texe yi, bu ñu duggee àjjana ba ne firaax toog, dañ naan alhamdulillahi lazi asaba anna alxasana, ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu dindil njàqare. Ndax nag njàqare lépp mooy gis sawar muy birax, gis àjjana leen te xamoo sawara nga jëm wala àjjana nga jëm. Waaye boo demee dugg nag ba ca biir àjjana nag, yow sa njàqare jeex na. Kon dafa mel ni Cheikh Mansour moom li ñu wax ne àjjana am na fa mbooy, dafa mel ne bi muy dund maanaam suñ borom da ko defal fatxu, mu yërndu ba gis àjjana, daal ne alhamdulillahi lazi asabana alxasana, ah sant na Yàlla mi nga xam ne dindil nañu njàqare. Kon xasida gi buñ ko dee maanaam diraasa, buñ ko dee maanaam càmbar, càmbar bu xóot la. Ndax Cheikh Mansour bi muy wax loolu mi ngi àdduna, waaye dafa mel ne suñu borom daf koo ubbil, daf koo defal fatxu ba mu gis àjjana, daal ne alhamdulillahi lazi asabana alxasana. Ndax loolu waxi ku dugg àjjana la, waxi ku tàbbi àjjana la. Bu ñu demee ci tafsirul Qurtubi loolu lañ fay gis. Te loolu firndeem ñëw na ci biir xasida gi. Ndax bu ñëwee ci bër bay du njëkk yi rek, daf ne alhamdulillahi lazi qad faraja xalbi min al xusni wa dayri saxsaha. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo dindil njàqare ci sama xol, moo dindil lépp luy mettit, moo ko sekki comme ni ñuy sekkee ak dëkk ci sama yaram. Kon nag loolu day wane ne la mu waxoon fee, ne la mu waxoon ci ay alxuraan bee, bayit wi daf koo dëggal ne lépp loo xam ne mooy njàqare, lépp loo xam ne mooy metti, suñu borom dindil dama ko. Ngir lan? Leen rek moo tax nag mooy lahu bihi rasulihi muhammadi aska salaami maan wal xumadi, ngir bëgg goo xam ne bëgg naa ko Seexul Xadim, ngir fonk goo xam ne fonk naa ko Seexul Xadim mi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jël def ko muy léppam. Man it sukkandiku googu ma sukkandiku ci bëgg Seexul Xadim, loolu moo tax Seexul Xadim it daal may dindil njàqare, sekkil ma lépp loo xam ne mooy metti ci man bu mel nag dégguñ sekki. Kon nag loolu buñ toppee xasida gi day indi ay barab yu bari yoo xam ne dafay leeral ne moom daal lépp loo xam ne mooy njàqare moom ci barkeb Seexul Xadim loolu dañ ne. Moo ngi waxaat ci biir ne alhamdulillahi lazi qad faraja xalbi min al xusni wa dayri saxsaha. Loolu moom laa waxoon léegi. Wax na ci biir ne lahoo sukuur yi wantimaa yi sarmada kama kafaani sarraman xat jaxada. Mu ne man nag maa ngi koy sant, ginnaaw nag defal na ma loo xam ne mënuma ko woon, sama njàqare dañ na, sama mettit dañ na. Lan moom war nag léegi sant ko. Sant kooku mooy lan? Moom la ko ne maa ngi koy sant ci aju gi ma aju ci moom, loolu maa ngi ko ciy sant. Ndax moo waxoon ca yeneen xasiida ne Seexul Xadiim moo ko tànnal aw ñoñam, moom loolu moo ko waxal boppam, moo ko tànnal aw ñoñam. Seexul Xadiim moo ko jazabani li nafsihi wali al Mustafa Muhammadul Mbakki. Loolu ñu bëri amuñu ko de. Jazabani li nafsihi, moom nit ñi dañoo kër këri wuti sëñ Touba, moom na sëñ Touba moo ko gis muy ku fees dell, sëñ Touba moo ko gis muy ku bëri xam-xam di jaamakatu Yàlla. Ndax borom xam-xam mag daf ne sëñ Mbàkke Buso di su ma xamutoon sëñ Touba te gis ko moom dong, aju gi ma aju ci sëñ Touba dana ma doy ma gëm sëñ Touba. Ndax li ma ko xamee ci xam-xam, li ma ko xamee ci ragal Yàlla, li ma ko xamee ci sell, kooku kum da wuti rek kooku mbër la. Kon nag loolu day wane ne Cheikh Mansour sëñ Touba radiyallahu anhu moom moo ko xëccal boppam ngir ne moom mbër la. Ndax ba muy ñëw ci sëñ Touba jaamukat Yàlla la bu mag, bi mu ñëw ci sëñ Touba daara la wan, daara la bàyyi këram. Kon nag moom li sëñ Maamoor wax ne bi muy ñëw, bi mu ñëwee yàggu fi sëñ Touba seexal ko, Mooy day ndab loo xam ne daa fees ba noppi. Loolu tax mu ne jazabani li nafsi yi, Sëñ Tuubaa moom moo ma xëccal boppam. Jazabani moo man xëccal boppam, xëcc goo xam ne sàkkuma ko sax, waaye nag daf maa gis may leer xet ak leer, daf maa gis may fàngat ak i may, mu ne kii daal am naa yéenay feccli ko. Waaw, loolu tax mu xëcc ko nag ne kii daal dama koy duy rek mu fees. Waaw, moo tax bi mu ñëwee ñu bari loolu jaaxal leen, mun leen ndab lu fees la ba noppi dañ koy feccli rek. Kon nag loolu la ko sant, ne ko maa ngi sant, maa ngi koy sant nag ci jokk gii ma jokk ci moom, ndax moom kamaakafaani sarmadan man jaxadaa, ndax moom képp kuy féeturlu moom ma ko dàqal. Kon nag kër Seex Mansour moom kenn mënu fee nekk di féeturlu, ndax Seex Mansour moo waxoon ne Sëñ Tuubaa moo ko dàqal ñuy féeturlu, moo ko dàqal. Kon nag kër Seex Mansour moom kuy féeturlu du fi nekk. Kon nag loolu moom it wax na ko ci xasida gi. Mu ne zahaba anil xusna wal awjaala bi jaahika al azimi wal ahwaala. Mu ne mboole li nga xam ne mooy njaqare ak tiitaange suñ borom dàqal na ma ko ci daraje Seexul Xadiim radiyallaahu anhu. Kon nag loolu mooy xasida gi nga xam ne moo ngi ko tënkee ci alhamdulillahi lazi azhaba anna al xasana, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma dàqal li nga xam ne mooy njàqare. Kon loolu mooy benn bunt la, mënoon nañ ci xóot ba xasida gi jeex, waaye nag temps bi dañoo xoj, moo tax dañ koy tënk. Kon xasida gu gudd la goo xam ne mën nañ koo topp noonu ba mu jeex, waaye dañuy jàll ci beneen bunt boo xam ne geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Loolu ayab alxuraan la boo xam ne Yàlla daf cee wax ne moom mooy jubale, mooy teg nit ki ci yoonu ci li nga xam ne mooy siraatul mustaqim. Loolu nag dañ cee àbbu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nga xam ne moom la Yàlla yónni, jox ko alxuraan, moom nag mooy woote jëme nañu ci siraatul mustaqim. Kon nag moom it mu jël aaya alxuraan bii tënke ko loolu, muy aaya boo xam ne bu bëri ay mbóot la, aaya boo xam ne bu bëri ay secret la. Moom it ba mu cay way, lam ca njëkk rek mooy sant. Moom daa mel ne moom xasida yële mu doon ñaan ak a dagaan, xasida yi moom mooy sant, mooy lim doon ñaan suñ borom di tawassul ci Seexul Xadim, suñ borom da ko wan, may ko ko. Léegi nag mu dikk di sant, mu ne wajjahtu hamdi wa sukriya ilallahi wa atawassalu bil mbakki lillahi. Maa ngi jëmale sama cant xol di jokku ci ki nga xam ne mooy albakki yi. Albakki mooy Seexul Xadiim radiyallaahu anhu. Mu doon nag Seex Mansuur ne ku dëggal, ne ku dëggal comme ñu doon Seexul Xadiim dafa wax ne mahat mahabbatiyal muxtaar sayidina xubbul maganiya wal ahlina wal walada. Bëgg yonent bi salaa salaam dafa effacé ci man bëgg alal wala bëgg doom wala bëgg lu man di doon. Boo xoolee bayit bii daa jege lool wax jooju. Mu ne aba fuadi gayra shawqi sayidina xawsil baraayal fatal mbakisil jaahi. Mu ne sama xol moom moo bañ, bu ma ko bëggoon sax mënuma ko. Sama xol moo bañ, lan la bañ? Gayra shawqi sayidina, ku dul bëgg Seexul Xadim, loolu sama xol bañ na ko. Loolu nag mooy dëggal dëgg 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 dëgg, mooy jokk ci ki nga jokk ba noppi dëggal ko ba bëgg keneen sax sa xol mënu ko. Loolu nag war nañ cee jàng lu bari, ndax da ngay gis nit koo xam ne day nekk ci kër, waaye ngir ay influence, ay xumbaay, ay yeneen tax muy wàlli ak lu ne mu dugg ca. Loolu nag Cheikh Mansour dañ cey joxoon ab leçon, mooy lan? Man sama xol dafa bañ bëgg ku dul Seexul Xadiim radiyallaahu anhu, ndax mooy xawsil baraayal fatal mbakisil jaahi. Loolu leer na. Kon nag loolu am njàngal la war a doon ci waa ahlu Mansour, mooy lan? Dëggaluk Cheikh Mansour googu ci Seexul Xadiim. Loolu am njàngat mu rëy la. Mu ne lan moo tax loolu? Ndax nil naa bihi kulla ma narju wa naamuluhu mustabsirina bi ni'mati minallahi. Ñun lañ bëggoon lépp am nañ ko di, lépp lu ñu yaakaaroon di ko bëgg di ko mébét am nañ ko ci daraja Seexul Xadiim. Kon nag léegi lu des mooy mustabsirina bi ni'mati minallahi, mooy di bëgg rek ak di xéwlu ci xéwlu suñu borom yi. Waaw, kon xasida googu it ngir gàttal lu yaatu la, bu ñu ko continuer woon noonu lépp ay cant la, lépp ay delloo njukkal la Seexul Xadiim radiyallaahu anhu.
Buñ jàllee ci gi ci mujj it, mi ngi ko tënk ci fa hayyu bi ahsana minha. Alxuraan dafa ne fa iza huyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Buñ leen nuyoo na ngeen delloo nuyoo bu gën a rafet, wala bu ngeen ko mun na ngeen delloo lañ leen wax. Bu ñu leen waxee asalaamaaleykum, na nga wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ñu leen waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fa hayyu bi ahsana minha wa rudduha. Lii su ma jumul am na xasida goo xam ne Seexul Xadim tënkee na ko ko. Waaw, tënkee na ko ko. Damaa te teewluwut gan xasidaati la, waaye am na xasida gu mu ko tënkee. Waaye buñ ko jàngatee ci njàngat moo xam ne njàngat mu bokkut ak niñ ko déggee la, mooy day mel ne daa bëgg a wax ne bu la nit ki defalee lu la jomb, yow it na nga ko sant, na nga ko dellu. Bul na yàcce de, bul na yàcc de, waaye nag yow it na nga góorgóorlu, na nga góorgóorlu. Dafa mel ne Seexul Xadim daf koo defal loo xam ne mënu ko woon. Mu ne nag fa ayoo bi ahsana minha, boo ko mënul nag na nga ko jéem, na nga jéem ba sa kam kàttan. Bi ahsana minha moom mënoo ko, li la Seexul Xadim mënoo, li ko Seexul Xadim defal munu ko, maanaam munu ko, munta fayet Seexul Xadim lépp li ko Seexul Xadim defal, waaye dana ci góorgóorlu ba fi kam kàttanam yam. Loolu boo liiree xasida gi da nga ci gis taxawaayu mel ne mooy, ndax lu mu wax dafa woo aw nitam ne ah, gis naa koo xam ne li mu bëggoon lépp defal na ma ko, gis naa koo xam ne li ma doon ñaan Yàlla di ko taas ci barkeem lépp suñu borom defal na ma ko. Kon nag fa yaa xawmi milu ilal murtada, yéen sama ñooñ ñëw leen nag, ñëw leen fan jëm màng buuru jëm ci kañu gërëm ka nga xam ne lépp li nga xam ne moom la ñu bëggoon moo ñu ko defal. Kooka nag mu di ko tagg habibil mbakkil karimil ali munirul aradi munirul sama soppe ba nga xam ne mooy ko jug Mbàkke, ku kawe ki nga xam ne moo leeral suuf moo leeral asamaan. Yufiidu lana min buxuuri nada sadaadan wa yumnan wa yusran safa. Di wax ci Seexul Xadim wax yu yéeme yoo xam ne maanaam buñ ko toppoon tey duñ fi jóg, ndax bayit bu nekk rek mën nañ ci wax ba suba ci jàngat ci côté yépp. Kon daal ci gàttal gu met sëñ Murtada, xam naa damay taxawlu foofu, jox yeneen mbokk yi ñu andi yeneen leeral ci xasida yi. Damaa waxoon ne bu ko jot gi mayoon, buñ demee ba ca bis ba dañuy ñëw ci baas bi jël xasid, genn xasida leeral ko bu baax a baax a baax, boo xam ne nit ñi dañ ci mën a jariñu. Ndax Cheikh Mansour kat xam ko jot na, li ñu wax ne xam Ceerno jot na, waaye xam Cheikh Mansour jot na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Salli wa salliman ya nasiru ala lasi sumatuhu mansuru wa alihi wa sahbihi al ansaari ya xaafisal mudni wal amsaari. Ixwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare te di leen jaajëfal ci jotaay bii nga xam ne am nañ ci mbégte mu rëy rëy rëy. Di sant bu baax sëriñ Thierno, oustaz Thierno ak sëriñ Baba ci kàddu yi am na solo. Jéem cee sof rek, def benn gendeeku rek ci lenn ci xasida yi nga xam ne ay am daax la. Gannaaw bi sëñ Baba ñëwee ci quraan yi, xasida gu jëkk gi, ndax téere bi ñu ngi ko tënk ci juróom-ñeenti xasida. Xam naa lépp dañ koy tënk rek ci ni mu gën a gaawee incha allah. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi allazi qad rafaa qadri bi ahmadal mbakki fartafaa. Kon dafa sant Yàlla mi nga xam ne moo ko yëkkatil darajaam, moo koy teg ci martaba bu kawe ci daraja Cheikh Ahmadul Mbakki muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Mais suñ borom yëkkatil na ma sama daraja bu mu kawe lool. Mu daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy albashir ak i ñoñam ak i saxaabaam. Xasida gi lim ci jublu mooy tagg sëriñ bi la wax ne moom la ci jublu, sëriñ bi nga xam ne mooy Bachir moom it almuin di majid, lépp ay melokaan la yoo xam ne yu kawe la, yoo xam ne moom la jox sëriñ Tuubaa, muy melokaan yu kawe kawe. Sëriñ Tuubaa moo nga xam ne mi ngi bokk ci ko jug Mbàkke ki nga xam ne mooy delloo ginnaaw noonu moo leen di alag, Mu ne ku mel ne Sëriñ Tuubaa amul ci ñi ñëwee yoon, waaye amul ci ñi tollool jamono, waaye ñiy ñëwit du ci am kem. Daanaka la mu wax Sëriñ Tuubaa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, Muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan laa yaati. Sëñ Musaa Ka di ko wax ca barsan ji naan amul ca gaayawe yoon, amul ci gaay yi fi des, am til ca ñey bëgg a ñëw. Ko xasida ci tënk rek foofu lañ ci yem. Mu delluwaat ci geneen xasida. Boo seetloo nag daanaka sëriñ Cheikh Mansour daanaka moom xasida yëpp ci cant la koy tàmbalee. Bii mi ngi wax ne alhamdulillahi allasi li yassara bi hurmatil xadimi ma ta'assara. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne day moom ma yombalal ci darajay alxadim la nga xam ne dafa jafe woon. Ndax nee na moom yassara lil matluba wal muraada bila ana in wal muna li xaada. Li ma doon sàkku lépp di ko namm, mu ne suñ borom yombalal na ma ko te ci lu àndut ak benn coona, te samay mébét itam la ma bëggoon womatal na ma ko, jox ma ko ci darajay ki nga xam ne mooy jaaril kurama, muy dëkkaaleeg way tedd, way sang ya nga xam ne ñooy way tedd ya, ña nga xam ne dañ leen, ñoom dañ leen a sant. Te kooku mooy xayru xadimil Mustafa Muhammad yi, mooy ki nga xam ne mooy ngën ji aji liggéeyal ku ñu tànn ka, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom it ñu tënk foofu, jàll ci geneen xasida. Xasida gii nag moom daf ciy wax li ko sun borom ba tey mébét yi nga xam ne ko naaloon sun borom jox ko ko. Moo tax mu ngi tàmbalee xamdan xamdan liman wahaba xayral amali. Xam naa ne moom ku santoon suñu borom la, xasida yëpp daanaka ci ak cant la koy tàmbalee. Mu ne sant ñeel ne ki nga xam ne moo ma man, moo ma may ngeen ji la ma doon mébét ci darajay almbakki yu. Ba tey moom almbakki yu bu ko waxee, ki bokk ci ko jóg Mbàkke mi ngi ci jublu sëriñ bi radiyallahu anhu, Seexul Xadim. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam. Nee na jamono julli googu nag ak julli gi mu yéene ci yonente bi ak saxaaba yi nag ak ahlu bayt, nee na saa bu fi ak ndox a ngi wàcc ci kaw asamaan rek, nee na julli googu mi ngi yàlla na continuer di sa di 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 am. Kon yaakaar naa julli gi moom dana xaw a yàgg. Neen man mu nee nag xasida gi lim ci jublu mooy way wi, lim ci jublu mooy sant ki nga xam ne moo ko jox lim doon sàkku. Baadu fal maqsudu bi nizaami sukra lazi li jaada bil maraami. Kooku nag nee na moom moo ko dàqal musiba yi ak balaa yi, waaye moo ko jox yiw yi ak may yi. Waxat na fa surura wal balaaya wa jaada bil quyuri wal mazaaya. Wasaaka cheikhuna aliyil waali muhammadin mbakki zunnawaali. Xasida yi daal gi mi ngi ciy wax ba ci def tawasul ci ay maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibra Faate ak yooyu yëpp. Xasida gu xaw a gudd la moom itam, waaye xam naa ñu tënk foofu rek ndax waxtu wi. Jàll ci geneen xasida gi def ci yoo xam ne sakkartu ilahi alal murtada ala man ladayhi liwaawul ula. Moom it daf ci sant al murtada, Yàlla mi nga xam ne moo ko mooy, maanaam murtada mi nga xam ne moo yor liwaawul ula, maanaam raaya ba gën a kawe. Kooku nga xam ne nee na moo ma sàng, maanaam moo ma waddu ci ngëneelam, maanaam moo ma suturaal rek, nga suturaal ma ci mbubb moo xam ne mbubb mu, maanaam mbubu i'tilaal, mbubb mu kawe kawe kawe. Moom itam mu muy ni ñu ko waxeeti, mu ngi ñaan ci Moustapha ak Muntaxa la Mujtaba, yëpp wenn tur la, Ahmad al Mu'tala moom muy mbakkiyul karimun sharif, loolu ñëpp turi Sëriñ Tuubaa la ciy melal. Mbakki mooy ki bokk ci ko ci Mbakki, karim ku tedd, sharif ba tey mooy surafa, ñu bokk ci surafa yi, zarif, yooyu yëpp ay saf yi mooy ku teey, zakiyu ku sell, moom daal ay saq yu yaday ni borom nuñ ko xeeti borom ki nga xam ne ay ñaari la fa tabe ci ñaari loxoom, day joxe ndeyjoor ak càmmoñ. Moo ko gën a xasida ci tënk rek. Kii bii mi ngi wax sakatu ilaahi alal Mustafa jamili sa yaara istiraja. Xasida yi moom daal daanaka daal xasida yi lépp sant la rek, xamdoog sukkur daal moom la dajale fii ci xasida yi ak tàgg Sëriñ Tuubaa. Bi mi ngi naan sëriñ bi sant naa ko Jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama xol, jox naa ko sama yaram. Mu ne boo ko gisee day féey ci géej yi may yi, dafay dafa non dafay may, maanaam dafay sotti, yufiidu almazaya, day jël ay may di ko sotti ci ab muritam bi nga xam ne adib la, boo xam ne dafa aju, képp ko murit bu aju ci moom rek day jël ay may di la xëpp ba nga doyal sëkk. Loolu it geneen xasida la. Giir xasida la goo xam ne daf ko tënke Ahmadou Bamba. Moom da ciy wax ñaan yi ko sun maam ni sun borom nangoo ay ñaanam. Ajaaba ilahul arshi ibni muhammadin du'aa'i wa qad ala janabi bila suqti. Mu ne sun borom day nangu na samay ñaan moom mi borom aras ci doomi Muhammad muy Sëriñ Tuubaa. Te it yëkkati na ak wàllam ci lu dul sànja, yëkkati na ak wàllam te dootu ko sànjal bu mukk. Mu ne moom day jox na ma loo xam ne kawe na sama njort ba faw ci ay ngëneel ak ci teraanga akuk texe. Mu ne sama maqaama ci biir murid yi kawe na lool ci daraje si ki nga xam ne moo kawe ñëpp fa sun borom, muy si Ahmadou Bamba. Mu ne dunnu ilayhi xaaba xawsayni maxtafa ala kulli si kashfin alim ila xati. Bay di moom mu doya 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 waar la, mata jàngat. Daanaka la alxuraan waxoon ci Seydina Muhammad, fa danaa alay fa danaa fatadalla suma danaa fatadalla fa kaana xaaba xawsa aw adnaa. Mu ne jege gi ma jege sëriñ bi day, Sëriñ Tuubaa, jege gi ma ko jege mi ngi mel ne diggante xocc ak xala. Lii ma wax nag képp ko xam ne am nga kasfu moom nëbbuwut ci yow, yow xam nga ko moom. Kon ñi am kasfu lay waxal, waaye ñeneen ñi moom waxut ak ñoom. Kon ni mu jegee sëriñ bi moom mu ne su ko wax. Mu ne samay balaa ak samay jàngoro daal, Yàlla dindi na ko ci barkeb sëriñ bi, comme ni dindee samay nëx-nëx ak képp koo xam ne sama mbooloo la. Maanaam kon maanaam moom balaa i asxaami li xayri bi hin tafat, kon dafa jëm feneen fu bokkut ak ci moom. Kaman tafatil akdaaru anni wa an rahti, moom kon yëmut ci moom rek, waaye am mbooloo mi ànd ak moom sax akdaar yi ak asxaam yi ak balaa yi dañoo dañ ci ñoom. Kon ñun war nañoo sant bu baax Cheikh Mansour. Waaye nag nee na yiw yi nag jëm si na ci ñun, mbooleem yiw yi mi ngi jëm si ci ñun, waaye mbooleem ay yi wan nañu gannaaw jëm ca sunuy noonu. Kon xasida googu moom it loolu nañ ci daal di tënk. Gi xasida moom daf ciy wax sori gi mu sore woon Touba ginnaaw bi mu fa nekkee, ni mu fa nekkee ak sëriñ bi, ñi daan ziar sëriñ bi daan wàcc këram. Léegi nag bi mu demee ba xaw a soreek Touba, léegi nag gan ñi daan wàcc ci këram di siyaare sëñ bi, gan ñooñu nga xam ne ay kiraam lañ, loolu nag xaw koo metti lool. Moo tax mu doon ko jooy ci xolam, di ko wax ci xasida gi naan: abki ala bu'di Touba daara xudwatina xutbil kiraamil habibil malikillahi, daana yàlla fa nafsi ala faqdi nuzuli xiyaari naasi daariya zairihi lillahi, ahin ala faqdi uzmil bishri ru'yatiha ka Cheikh Anta. Waaw, da cee jox misaal ci Cheikh Anta ak ñu mel ne moom. Kon képp ku daan ñëw ci sëñ bi rek ci këram nga daan wàcc. Bi mu demee nag ba xaw a sori tuuti, ñooñu daan wàcc këram ñëwatuñ fa nag, loolu nag lay jooy noonu. Moom it ñu tënk ko foofu. Xam naa dafa yaatoo yaatu ba nga xam ne lépp sëñ Baaba wax rek, genn xasida mën nga ko jël wax ci wax a wax ba ne xaaw te doo li nga wax du jeex. Kon xam naa ñu gàttal foofu rek. Lu ci jub ñu sant ko, lu ci dëng ngeen jéggal na ko te xam ne mata doomu aadama la, waaye buñ sañoon lépp jaar ci yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëñ Ndiaye ak sëñ Baba, ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu présentation bi mu am solo lool ci xasida yi nga xam ne sëñ bi daf koo tënkee ci alxuraan ak yi nga xam ne moom la sëñ Ndiaye doon leeral léegi, mu am solo lool. Kon xam naa dañuy wéyal rek, ñu jox kàddu gi sëñ Mourtala yi nga xam ne dafay méngale xëy na xasida yi, mbind mi nga xam ne mbindum sëriñ Cheikh Mansour ak mbindum Cheikhul Khadim, xëy na loolu la ñuy def jàngal rek incha allahu rabbi. Bisimilah sëñ Mourtala.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaare, Tey am mbégte lool ci jataay bi nga xam ne jataayu xam-xam la, waaye di jataayu gën a fésal liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mansour liggéey na ko diggam ak boroomam. Bokk yi def ci taxaw seetlu yu am solo. Sëñ Baaba def na taxaw seetlu ci xasaay yi nga xam ne sëriñ mi ngi ko tënkee aaya alquran. Noonu mu ko waxee itam noonu la demee, ndax booy xool bindi mag ñi ñu ci bare bari danañ def ay tagg, danañ def muraasaat diggante seen digg ak sëriñ bi, waaye roy ko ci jël ay aayaat alquran def ci ay xasaayit moom bariwut, ñi ci fekk Cheikh Mansour bariwut. Kon loolu itam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mansour liggéey na ko ak roy gum roy sëriñ bi ci bind, loolu mooy loolu firnde la ci. Beneen bi itam mooy daanaka ni sëriñ bi di tëgge ay xasaayidam, noonu la Cheikh Mansour doon tëgge ay xasaayidam ngir roy sëriñ bi, ndax léppam sëriñ bi la. Moo tax ci way bi ma tënkoon sax dama cee wax ne qad madaxal Mansuuru Cheikhul Xadim madxan bihi adhara fadlahu al azim. Cheikh Mansour tàgg na Cheikhul Xadim sëriñam, tàgg yoo xam ne feeñal na ca ngëneeli sëriñ bi, ngëneel yu rëy yi sëriñ bi am. Loolu itam ku ko bëgg a xam da ngay dem ba ci biir xasaay di nga jàng ko, jàngat ko, da nga xam ne loolu sëriñ bi feeñal na ci xar baaxi sëriñ bi ak mbaaxam ak ay meloom ak turam yu tedd yépp. Sëriñ Cheikh Mansour feeñal na ko ci biir xasaay dem yi jëm ci Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy yaakaaram. Kon li ñuy def rek daanaka synthèse la ñuy def, ndax ni ko mbokk yi jàngate mat na sëkk. Waaye ni sëriñ bi tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax muhammadun misaaluhu lam yati fii ma mada wa abadan laa yati, wax ne Seydina Muhammad ku mel ne moom ba faw ci la weesoog liñ jëm lépp dootu ñëw. Noonu la sëriñ Cheikh Mansour tagge Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Laysa lahu fi ma yafi wa ma mada fi l xalqi wal xuluqi mithlun muqtada. Kon loolu na sëriñ Tuubaa tagge yonent bi noonu la tagge Cheikhul Xadim. Amut ci lii ñëw ak la weesu ci mbind ak jikko koo xam ne manees na koo roy mu mel ne moom sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Loolu la Cheikh Mansour wax. Kon loolu mooy ne ni sëriñ Tuubaa doon waye, Cheikh Mansour da ko cee roy ci fànn gu nekk. Comme ni ko Baaba waxe sax, ayaat alquran yi bii nga xam ne moom fa xayu bi asan minha, sëriñ bi daf cee tëgg xasida goo xam ne nii Cheikh Mansour tëgge gii, di sëriñ Tuubaa tëgge gee, noonu la Cheikh Mansour tëgge xasidaam gi. Beneen bi ci roy gum ko roy ci bind, xam nga sëriñ bi ci cant lay tàmbalee, julli ci yonent bi, bàkk sun boroom, kañ ko, doog a indi la ko tax a jóg. Cheikh Mansour noonu la def. Gis nga fii mi ngi wax ak xamle mooy kan, ndax xasida yi da ngay gis xaala Mansuuru ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Mahram, comme ni ko Cheikhul Xadim di waxe di defe ci ay mbindam, noonu la Cheikh Mansour tàmbalee. Gis nga mu wax xamdan liman wahaba xayral amali bi hurmatil mbakki yi baaril kumali, sant ki nga xam ne moo may ngën gi mbindiif, jox ko ngën gi lu ñuy mébét ci barkeb kuñ tànn kat ko jug Mbàkke ka di Cheikhul Xadim radiyallaahu anhu. Muy ñaan loolu ci kan ak ki nga xam ne moo maye loolu yiw woowu mooy kan, mooy baaril kumali, yàlla mi nga xam ne moo sàkk bind way mat yépp. Gis nga bi mu santee lu mu ci rek, summa salaatu wasalaamu sarmada ala rasulil karimi ahmada, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la ko Cheikhul Xadim di defee, noonu la ko Cheikh Mansour defee ci xasidaam yi. Gis nga waaye du yem ci yonent bi, dafay boole ci saxaaba ak ay ñoñam yi, wal ali wa sahbi dawil alai ma nazala maa min as-samaa'i. Léegi nag mu ne wa baadu fal maqsuud bi nidaami, doog a ñëw ci li ko tax a jóg. Kon noonu Cheikhul Xadim di bàkke sun boroom, sant ko, kañ ko, tatagal ko, doog a indi la ko tax a jóg, noonu la Cheikh Mansour jëfalee ci xasidaam yi. Gis nga ko mu daal di ñëw feeñal ngëneeli Cheikhul Xadim radiyallaahu anhu. Taraahu yufiidul mazaya ila muridin adibin ilayhin tama. Gis nga muridin jim andi day andi diddu ba ci beneen bayit bi. Moo tax mu ne yaruddu maridan. Gis nga murid marid, Ñooñu ñaari yu contradiction la, maanaam bee daa murid bi mooy ki sóobu nam ma egg ci boromam, marid bi mooy ki féetéeral ànd ak seytaan topp bakkanam. Gis nga Cheikh Mansour, gis nga ni mu ko tëgg nii, mu ne gis nga ko muy dotti ay waamey ngëneel jëme ko ci murid bi nga xam ne dafa tàggat boppam yaru te jokk ci sëriñ bi. Waaye nag noonu lay fege puus jeñ ki nga xam ne daa féetéeral mooy marid bi. Marid bi dof bañ a sóobu ci yoonu Cheikhul Xadim, jañ ko mu ànd ak texee di jëm ca àll. Noonu la Cheikhul Xadim di def ki ko won gannaaw, waaye nee lay defa tatagale ki nga xam ne moo bokk ak ñoom jubluwaay ngir egg ci boromam. Kon loolu yëpp ci kéemaan yi wayin yi nga xam ne moom la Cheikh Mansour di way Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, te roye ko ko ni mu doon tagge sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba tey ci biir xasida yi dañ ciy gis ittey Cheikh Mansour ju kawe ja, nga xam ne buy ñaan ñaani rek ci ngay xamee itteem ju rëy ja. Wa minni lahu qud hada yazdarat nabata thara wa nujuma sama. Maa ngi lay jox addiya yoo xam ne day gàcceel feppi lay yi, day gàcceel bidiw asamaan yi. Loolu rëyaay kon hadaaya kenn mënu koo xayma, xam nga. Loolu yitteem ju rëy ja ak himma ja, himmatul, comme ni borom xam-xam yi wax ne al himmatul aaliya, itte ju kawe fu waaye egg moo la fa eggale. Gis nga Cheikh Mansour ni mu ko feeñale ci xasaayidam yi. Beneen bi itam mooy wàcce gum wàcce boppam nag ci kanam sëriñ bi. Gis nga ko ni Cheikhul Khadim boo gisee buy tagg Yonent bi day mel ne, wala muy wax ak boroomam day mel ne comme moo yées ci mbindi fi, wàcce boppam wax ne borom bàkkaar yu rëy yaa ngi nii. Noonu Cheikh Mansour noonu la wax fii ne ko ataaka kathirul xataa wal hawa xalilu tuqaa murtaja afrika. Ku bari ay bàkkaar a ngi nii, ku topp bakkanam a ngi nii, ku néew ak ragal Yàlla a ngi nii, waaye nag yaakaar sax njéggal, yaakaar sax njéggal. Ne ko nag comme noonu la demee, fa aqri bi mahwil xataaya lahu, li nga koy berndeele mooy faral ko bàkkaaram yooyu nga xam ne moom la àndaale ak tilim tilim yooyu. Wa sarfi hawaahu hudan warida, bànnee xam boobu mu toppoon ba mel noonu itam wuññi ko, soppi ko, defal ko ko ak njub ak ngërëm. Loolu moom moo tax ni Oustaz Ba wax ne boo ko toppee moom da ngay dem ba da ngay mujj jaxasoo sax. Léegi nag kon ci fi may daaneel mooy wone gum wone nag ne suñ borom nangul na ko, am na ngërëmal Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la doon liggéeyal. Xam nga Cheikhul Khadim bi wax ne li sajib daawati bi ma faaqa danni wa bi ma faaqa rabbi kulla dununi, di ñaan boromam mu nangul ko ay ñaanam loo xam de kawe mboolem njort yi. Cheikh Mansour loolu la wax itam, ajaaba ilahul arshi bibni Muhammadin du'aa'i waqad a'la janabi bila soxti. Yàlla mi borom aras ci barkeb Muhammad di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nangul na ma samay ñaan, yëkkati sama wàll te du benn sànja dootuma ko topp. Kon loolu mooy wane nangu nañ ay ñaanam. Moo tax mu ne xabaani bihi maa faaqa danni sarmada min al fadli wal ikraami wal fawzi bil qisti, may na ma loo xam ne kawe na sama njort faw faw faw, li ma doon njort lu ko kawe laa amee ci Cheikhul Khadim. Kon li sëñ bi doon ñaan fee bi maa faaqa danni bi maa faaqa dann rabbi kulla dununi, lu kawe sama njort kawe njortal mboolem ñuy njort, loolu la doon Cheikh Khadim, loolu la doon ñaan boromam. Cheikh Mansour tam loolu la wax ne fii Yàlla nangu na ay ñaanam ba defal ko ci lu kawe njort lim doon njort ci moom lépp, ne may na ma lu kawe sama njort faw ci ay ngëneel, ci ay teraanga, ci ak texe, te mu nekk cër boo xam ne man la ko cërale. Kon loolu buñ toppee xasaay di day yéeme lool, waaye Cheikh Mansour moom nun ñoo ci des, def na li mu war a def, dëkkaale jeeg boroomam, fàggul nañu itam lépp lu ñu war a fàggu. Kon nag góorgóor rek a ci des. Sëñ bi mu ñu nettali rek wane ne doyloo jub rek am solo, loolu kenn ku nekk da nga cee war a jàng bu baax a baax a baax, te fonkante, jàppante, wóolonte, nekk benn te liggéey ngir lii Cheikh Mansour liggéeyal ñu. Buñ góorgóorlu rek dañuy dem, buñ góorgóorlu, ndax moom ñaanam yi fàttewuñu, fàttewuñu. Gis nga mi ngi ko doon leeral fii, Cheikhul Khadim day wax aslaxtaha liberté ahli bihi di iyaali, waaye Cheikh Mansour tam daf ne aslaxta kulli waxtarta ahli yaa xayri xilli cheikh zamani. Kon nag ñoo ci des, yal na Yàlla defal tawfiq te dëppale ñu ngërëmam te saxal ci li mu bëggoon ba lépp lu mu bëggoon ci nun rek Yàlla defal ñu ko.
Ñu ngi jég lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mourtala, am na solo loolu wax dëgg yàlla. Xam naa ne amul dara luñ ciy commandé. Def ñaan yàlla suñu borom defal ñu ak dégg ko topp rek. Xëy na ñu jox sëñ Maam Mor mu synthétiser, bu defee daal di tëj waxtaan wi incha allah rabbi.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruuni. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala alhaadi al amin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di dellu si di leen nuyu rek, di leen sant tamit bu baax, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi fadilatu Cheikh Muhammadul Muntaxa Xaadimu Rasul, di sant te mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp, di jot li suñuy sant ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di sant tim suñu kilifa Serigne Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp, di sant tim ñi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon liggéey bi di ko dox ba fii nga xam ne fi lañ agsi, te xam ne ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ab liggéeyam yaatu na lool. Kon lii dafay mel ne ab tàmbali la ci rek boo xam ne tàmbali nañ ko ci dox ko ci ay mbiram, comme xasida xasaayid yi ni nga xam ne noonu la ko asaatis yi waxee rek noonu la demee. Loolu ñu wax noonu tim ab nu mu zëj la rek, di ab bunt boo xam ne dañ ko ubbi ngir képp koo xam ne man ngaa jàngat, nga tàmbali ci say njàngat, man te tàmbali tim say settantal, ndax ay bunt yu ubbeeku la, li ci nekk lépp ci ay wax ak kiimaan ak xikma ki maarifa bari na lool. Mawaahib yi tim bari na, muy may Yàlla yi nga xam ne kumulul awliyaaw yi ñoom ñoo koy am. Ndax boo settantalee ci ay waxam rek da ngay gis ne ki doon wax moom ci gaayu mag yi ci la bokk, ndax ay waxam léeg-léeg da ciy seppee amatu naas, da leen ciy génnee jël ñi nga xam ne ahlul xusuus la, bu ko defee moom muy wax ak ñoom, comme noonu mu waxee ci benn bayitam ne dunu wi ilayhi xaaba xaw sëy ni maxtafa ala kulli shi kashfin alimin bi laa xatti. Comme jege gi mu jege Sëriñ Tuubaa, mu ne xaaba xaw sëy ni, nee na loolu nëbbuwut ala kulli shi kashfin, ku am kashfu nee na loolu nëbbuwut ci yow, kon ku amul kashfu waxut ak yow. Ki nga xam ne dafay wax bay def taxaddi ñi nga xam te ne ñoom ñoo am kashfu, xam ne lii nëbbuwut ci ñoom, lii leer na leen, kooku moom ak kashfum kenn wax waxaale waale woo ko moom, ndax ñoom lay waxal. Bala ngaa wax ak ay nit nag dangaa dégg seeni làng, moo tax da nga gis loolu moom lim ci wax bari na lool. Moom fenn fu ci nekk wax na ko, maqaami ala sirbil muridina faiqun, murid yi nag li ci nekk bari na, ñi ci nekk bari na. Kon da ngay gis ne ay ngëneel la ko suñu borom moom, ay ngëneel la ko suñu borom defal, moom daf ko tay, comme ni mu ko waxee ci feneen ne sabaxtuhum tayyan bi juudillaahi bisal imaami abidil ilaahi. Waaw, juudullaahi kay lu ne mën na ko, juudullaahi lu ne mën na ko, moo tax foofu la ko suñu borom tibbale. Dañ ma nettali ne Cheikh Rafal radiyallaahu anhu, leen lu bàyyi njaga daana ko wax lu bari sax, nee na Cheikh Rafal radiyallaahu anhu daana wax ne képp ku naan ci Sëriñ Tuubaa rek xam naa fa nga jaar ba naan, ba mu des Cheikh Mansour, damaa siggi rek gis ko muy naan, xamu fu mu jaar. Waaw, loolu mag ñi daanañ ñu ko nettali, wax nañ ñu ko lu bari. Kon da nga gis ne moom mayu yàlla lay yoree, waaye nag boo xoolee tim digganteem ak boroomam it, nekkul dafa topp Cheikhul Khadim nii rek ci ay way ak nangam nangam, déedéet, dafa doon jaamu boroomam, moom dafa ko jaamu yàlla ak jaamu boroomam. Gis nga àgg na ci jël ak buum di ko takk ci doxam, di ko takk ci puj ba, nga xam ne su naree gëmmentu wala mu nar a xaw a yokki tuuti rek, bu ko buum gi najee mu dellu siwaat. Kooku kon xam nga ne digganteem ak boroomam fa mu ko def sori na lool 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 lool. Nga xam ne noonu la nekke woon ci ay jaamu yàllaam, noonu la nekkee tim ci topp ko sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fees dell. Bu mu gisee Sëriñ Tuubaa nag mu xam ne nag am na loo xamante ne mënut a ñàkk ci kumulul awliyaaw yi, ñu am kilifa goo xam ne moom moo leen di jiite nekk ci seen kanam, ci la nangulee Cheikhul Khadim dikk yëkkati jébbal ko ay mbiram. Aslamtu nafsi bi duuni labsi li xayri insi seexu zamani, feneen fi mu ne aslamtu kulli li xayri xilli azala kabli seexu zamani. Xam nga kon foofu da ngay gis kon
Ne moom ba mu dikkee tamit dafa daal di nangu. Bu ko defee foofu nag ci la ko Sëñ Tuubaa daal di feccilee, xam ne maanaam li desoon ci moom mooy nangu ga rek, xam ne kii mooy kilifa gi, mu dikk nangul kooku. Loolaa ko loolu rek moo desoon ci moom. Ba mu dikkee mu defal ko ko. Moo tax bi ñu waxee mu ne leen ndab lu fees la yomb naa feccile. Ndab lu fees moom yomb naa feccile. Feccile moom moo gën a yomb dem di raxasi di defar ba mu baax, nga door a dikk door a tàmbalee duy, mu ngay duy muy tuuru, ngay duy muy léeg-léeg borom yàqate ko, nga xëppaat ndox mu defaat ci. Ndax tarbiya ak tarxiya ak tasfiya moom yooyu yëpp daf ciy am. Comme ndab lay doon rek, ndab lu taq nga raxas, boo raxasee ba noppi daal di teg tàmbalee duy, man gone moo ko yor, man mën na ci xëppaat suuf wala mu xëppaat ci leneen, nga tuuraat loolu defaat leneen. Noonu ngay def di naxtaan di naxtaan di ndax ruux moom noonu la, ruux comme gone, ruux comme gone gu ndaw, boo koy tarbiya comme gone gu ndaw noonu nga koy jàppe di ko tarbiya di ko tarbiya ba muy dem bay mën a tëddal boppam, bay mën a wëlbatil boppam, bay mën a teg tànkam mu dëgër, bay mën a jóg di dox di daanu, ba muy dem mu yàgg mu dëgër, dem mu yàgg mu mën a daw. Bu ko defee nag léegi surveiller rek moo ca topp, bu ko defee da bàyyi ko mu dem. Bu ko defee foofu yëpp weesu na ko ba egsi ci mat gi. Kon loolu mooy ndab lu fees la yomb naa fecc leen. Loolu ci wàllu tasawuf la, suñ ci doon wax danañ ci wax lu gën a xóot lool, waaye loolu dana ci doy. Ndax ki ñuy waxtaanee moom, ki nga xam ne moom la ñuy wax nii di gaaral mbiram, mbiram dafa yaatu lool, dafa yaatu lool, dafa yaatu lool. Ndax xam-xam bi ci suba teel la ko daal di am, alxuraan ji ci suba teel la daal di ñëw, yeneen yi nga xam ne alaat yi ci war a topp yëpp mu daal koy teel a am ci suba teel. Dañ ne dëgmal boromam ba gis Cheikhul Khadim ñëw, mu daw wuy ci ko. Ba mu wujjee itam ci ñu njëkk ñi ci la bokk, ci saabiqul awwaliina yi ci la bokk. Ndax sëñ Abdul Wahab Touré radiyallahu anhu mooy taawub sëriñ Abdou Karim Touré. Nee na moom moo ma ko wax, sëñ Abdul Wahab moo ma ko wax, ne sëñ Abdou Karim Touré moo ko ko wax, nee na ko Cheikh Mansour Diaw ci juróom ñi sëñ Tuubaa njëkk a seexal ci la bokk. Waaw, daan na ko Cheikh Mansour Diaw suñ maanaam sëñ Tuubaa seexal na ko te demagut ci géej gi. Waaw, kooku moom doy na waar. Xanaa ñu ci baree bari nag bi ñu ginnaaw géej gi lan jot seenu cër, ñii jote ko Gànnaar, ñi jote ko Darou Salaam, ñii jote ko Ceyeen Jolof, ñii jote ko Njaareem. Waaye moom laata sëriñ bi di dem, soo xam ne nii ne maanaam bi sëriñ bi di sanc dëkk bu màgg bii di Touba, booba yaa ngi ànd ak moom ba ci xalaata am kër ak nit ñi di ñëw di la dalal, kooku xam nga ca mag ña la bokkoon. Waaye nag teel a dem gi moom moo tax ginnaaw dafa dem 1920, sëriñ bi nekkaat fi juróom-ñaari at, ñu dem ba nëga ni ay mbiram di dox. Maanaam loolu leer gu màgg gu toll noonu moom jafe na nii, leer gu màgg gu toll noonu jafe na, leer gu rëy rek moo tax mu ay mbiram fittiwaat. Ndax nekkutoo ne moom dong moo fa nekkoon ci ay seex, sëñ bi dem ci kanam sëriñ bi ba noppi ñu di ko tuddaat. Bari na ay seex yu bari yoo xam ne nekkoon nañ ci kanam sëriñ bi, biñ nelawee ci ginnaaw sëñ bi daanaka léegi kenn xamatu leen, kenn tuddatu leen, bari na. Boo demee ci jaaraama maam jaara bi nga xam ne maam Moussa Ka way na ko ci seex si toppoon sëriñ bi, mën ngaa wàññi ñu bëree baree bari, doo leen xam, doo xam seeni njaboot, doo leen xam, doo xam seeni njaboot, bal seenu ceex sax maanaam dem na ba maanaam zaahir sa nekku dara nekkatu fa. Kon loolu da ngay gis ne bu demee ba mbiram di fëlaat di génn te dem Sëñ Tuubaa nekkaat fi juróom-ñaari ataat mu door a dikk, da ngay gis ne kon moom ay mbiram moom lu màgg a màgg a màgg la. Bu fekkee ne da nga koy natt ci wàllu xam-xam, boo dikkee fekk ko fa. Bu fekkee da nga koy natt ci wàllu taalibe, boo dikkee fekk ko fa. Bu fekkee da nga koy natt ci wàllu may, ay may yu ko boroomam may, boo dikkee da nga ko fa fekk. Moom dafa bokk ci kumal yi la bokk, nga xam ne fépp foo ko natt rek da nga ko fa fekk. Ak taalibeem jaar na mu dem ba Koungheul dagg fa bant, ay bant yoo xamante ne nii ne ci wagaw saxaar lu luyee ci jamono jooju. Xoolal de, wagaw saxaar ku ko luyee ci jamono jooju duy koy bant ba mu fees dell, mu jógee Koungheul ba Njaareem ñu taxaw wàccee ko. Bant yooyu moo waroon kër Cheikhul Khadim bi. Kon ak taalibe moom boo ko dee natt ci moom ak nangoo liggéeyal Cheikhul Khadim, boo dikkee ci moom nga yem. Bu dee ci xam-xam nga koy natt itam, lim taalif a ngi nii. Dama am na ñu ma ko waxoon, nee naa leen woon Cheikh Mansour kenn du ko layal, dafa bind. Ku bind moom boo waxee ñu naan dañ naan ubbet mbind ma rek ne moom de lii la wax. Bu wuteeg li nga wax nag ñu ne la kon li nga wax nag moom moo wérut, waaye moom li mu wax ni moom loolu moom lu sax la. Moo tax kenn moom kenn du ko layal. Loolu liggéey na ci liggéey bu rëy boo xamante ne ni kon loolu ci wàllu xam-xamam la. Kon boo ko ca nattee da nga ko ca fekk, boo ko nattee ci taalibeem boo dikkee da nga ko ca fekk, waaye boo ko nattee ci may yi ko boroomam may itam da nga ko ca fekk. Ndax awliyaawu yi duñ jekki-jekki rek wax yàlla may na ma nangam, déedéet, duñ jekki-jekki def noonu.
Suñu borom kay da leen di may, di leen di may, di leen di may, ñu seq ko ñoog moom dong, di seq ko ñoog moom dong ba mujj yàgg suñu borom yëgal ko malaayika yi. Malaayika yi yëg ko ñoom itam ñuy ñëw ci kooku noonu di seq ak moom, di seq ak moom, mu yàgg suñu borom yëgal ko jinne yi, jinne yi yëg ko ba mu yàgg nag mu suñu borom fëgg ko nag ne ko nag may yi dox sama diggante yow nit ñi war nañ ci am luñ ci xam bokk. Bu ko defee mu door a yëkkati nag ay cantam. Wajjahtu xayrul hamdi wa shukuri li xayri seyxin hamidin maskuri man jaade bi takrimi wa sururi wal amni wal i'laa'i wa tafsiri madinatul anwaari wal asraari xayru xadimillaahi wal muxtaari. Kooku la mu ne nag Muhammadul Mbakki saadil xalqi man qad alaana xuluqan kal xalqi yaa xayri cheikhin jaadali bil manni wa bi firashikal asimi sha'ni xat xuttali bi ka jamiha xaradi. Lu des xat xuttali bi ka jamiha xaradi jeex na tàkk. Asamaka allahu kama an ko radi. Te ñoom duñ wax waxi àdduna de, alaxira la ñuy wax. Foofa dafa leer ba noppi mu ne ko xat xuttali bi ka jamiha xaradi, sama mébét yëpp indil nga ma ko, jox nga ma ko, kon sama lépp leer na léegi. Ah, asamaka allahu kama an radi. Ñoom bu ne bëreet rek ridwaanullaahi akbar la ñuy wuti, ndax na loolu Sëñ Tuubaa leen ko waxoon, isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu xasada. Ah, ba mu demee ba am ko nag, ba mu leer na ko ne teg na ci loxoom nag, ba agsi ci ridwaanullaahi akbar nag la ko xat xutali bi ka jamiha xaradi. Te kooku moom boo ko amee yàqule jeex na. Moom léegi kay moom day géej gu yokk la te du wàññeeku. Waaw, géej gu yokk la te du wàññeeku. Loolu kon ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant tim ci taxawaay yi. Wax dëgg Yàlla sonn ngeen ci lool, waaye ki ngeen di sonnal mat naa sonnal, ndax ku am ngërëmal suñu borom la, kooku sonnal suñu borom dina la gërëm. Dangay ñaan kay ci barkeb Cheikh Mansour Diaw, ci barkeb xasidaam yi, ci barkeb kim ko doon waye, kim ko seqaloon di Cheikhul Khadim, ak Cheikhul Khadim kim ko seqaloon di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ka ko xooloon mu soob ko, mu tànn ko def ko mu gën ji mbindeef yëpp. Maa ngi ñaan ci barke yooyu suñu borom taxawul leen boppam, sàmmal leen boppam, yokk fan wi ak man gi ak wér gi ak wërsëg wi. Kenn ku ci nekk loo bëgg suñu borom defal la ko ba defal la ci lu kawe sa njort, defal la loo xam ne jafe woon nga ne ci àdduna maanaam nit sax mënut a am loolu. Bu ko defee yow nga am ko ba weesu ko di wéy. Bu ko defee boole ko ngërëmal Yàlla lu sax dàkk muy ridwanullahil akbar, loo xam ne laa soxta baax doxoo, Yàlla na ko suñu borom defal te boole nañ ko bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Suñu xol sedd na guy, Yàlla na suñu borom sedd seen xol. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Li nga xam ne sëñ Cheikh Diaw Mansour wax na ko ci xasida yi, nee na ko ñëpp wecc ko. Ku munta liir sax nee na nga ko wecc ko, boo ko doon def sa gaal sax nga def ko mu sa seere sa diggante ak Cheikh Mansour. Kon nag loolal na ko ñëpp baat na ko ñëpp xam, loolu la sëñ Cheikh Diaw joxe ndigal ne ku munta liir sax na nga ko wecc ko, donte da nga ko def sa gaal sax mu sa seere sa diggante ak Cheikh Mansour. Kon na ci ñëpp farlu jéem ko wecc ko, ndax it loolu rek la moo tax ñu liggéey ko mbur ngir ñëpp am ko. Ñi nga xam ne sax bokkuñ ci kër Cheikh Mansour ñu ngi xëntewoo ngir am ko, ndax xasida yu njëkkee bëri na ñoo xam ne dañ bañ ko gisee dañ caa tax ngir maanaam yéem gum leen yéem. Kon nag ku bokk ci kër gi moom waxi noppi. Kon nag ndigal la sëñ bi joxe, loolu laa ci doon dolli.